Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax, dellu di am mbégte di ànd ak yéen ci Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi ci waxtu yi ñu ci ànd ak yéen. Jaajëfal Abdoulaye Diop mi nga xam ne moo nekk ci machine bi. Maa ngi gërëm bu baax Yacine Pouye mi ànd ak ñun ci digital bi. Gërëm équipe bu RFM bi nekk ci diwaanu Touba di ànd ak yéen ci màggal gi ak programme yu doy waar te yéeme, lépp tënku rek ci bés bu mag bi di màggal gi. RFM matin, ñoom Babacar Fall, ñoom Makumba ak ñi ñu àndal ci liggéey bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Nga dellu nag santaat waa Sénégal, santaat waa Sénégal, gërëm leen di Futurs Médias, RFM bi ñu ko taxawalee léegi tey ji lay am 20 at. Loolu nag ñi ñuy jiital ci sant gi ginnaaw Yàlla sunu borom mooy askan wi nga xamante ne ji ñoo jël GFM def ko ci seen xol, dugal ko ci seen xol, di ñaan rek ànd bi sax, mbégte mi gën di yokk, li ñuy xaar ci ñun saa su nekk ñu koy gën di matal ba yegg ci loo xamante ne day kawe seen njort. Loolu ñu ngi leen koy gërëmee. Gërëm it ñi nga xamante ne ji tey bu rajo bi demee ba fii ñoo ko sosoon, jàpp ci, képp ku mës a jàpp ci liggéey bi rek ba tey ñuy màggal 20 at ci bés bu jamono ju sell di ji jamonoy safar. Ñi ngi leen di remercier ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ma nuyu sama waa ji passe partout. Passe, maa ngi lay nuyu.
Joyeux anniversaire Mamadou Mohamed Ndiaye, joyeux anniversaire à tout le monde, joyeux anniversaire à ñëpp. Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di la ziar, di ziar mbokk auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Yal nañu Yàlla may gudd fan. 20 at yi yàlla nekk ay 2000 ans. Waaw, toujours sa kanam.
Xanaa 20 at yi yow 2 at nga ci am.
Nous vous devons notre leadership. Yow Ndiaye, kaay ma jox la benn information nag. Baadu xam nga 2003 ba 2023.
Waaw.
Maa ngi GFM.
Man nga koy xool auditeurs yi.
Non, pour ñu ko xamul.
Ok, waaye xam nga man moom dama laa xam bu baax.
Waaw.
Ah.
Voilà.
La waaja waxoon mbër mi, dama xamul kan moo ko ci waxoon morom mi, dama laa xam.
Dama laa xam te xamoo ma.
Ok.
Ok.
Loolu moo am. Ñeneen ñoo xam ne dañ leen di gërëm bu baax a baax ci ñi nga xam ne noonu la ñuy àndee ak groupe Futurs Médias, di ko ànd ak RFM, di ko ànd ak émission bi di Xalaas, mooy partenaires yi. Ñoom it kenn du ñoom, du ñu jóg ci di leen remercier, partenaires yi nga xam ne ñooy gunge ci émission Xalaas. Dañuy tàmbale ak waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom moom dañoo daanu jël ci màggal gi ni ñu koy baaxoo màggal gu nekk. Wax naa leen ni li ñu njëkk a def mooy organiser spécial safar ca Masalikul Jinaan. Foofa jeex, askan wi ne doyul. Optique Vision Plus Sénégal ne fekk leen ma diwaanu Mbour ci boutique bi nekk foofu, organiser fa safar. Askan wi ne doyul, ñu ne nag dañuy dem Touba, xaar fa taalibe yi, dem wax ak waa dëkk ba ci naka mooy démb ci alxames ji, tey ci àjjuma ji ak suba ci samedi ji, diggante 9h ba 18h. Bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Touba, boori kër Maam Mourtada, bu ngeen fa demee danañ leen defal ay consultation de la vue te du ngeen fay dara. Ñëw ñu xoolal leen seen i bët, lu ci nekk ñu wax leen ko te dara du ngeen ko fay. Lépp tënku ci safar gi. Bu ngeen bëggee ay lunettes, dañuy xaaj prix bi, jaay leen ko ci njëg bu yomb. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal di def ci Touba, di leen xaar nag. Ku ci bëgg ay information mën ngaa woote ci 77 090 97 27, 77 090 97 27. Ñeneen a ngi ñoo xam ne it ñu leen ñu jara jaajëfal lañu, muy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Bu ñu ko waxee xel dem ci gaamu vite fait bi nga xam ne bi mu ñëwee la ñëpp noppalu. Nit ñi jàmbatatuñu ay yoon ndax gaamu vite fait bi, jàmbatatuñu ay weñ, ay mbóot ndax gaamu vite fait bi. Bien-être doomu aadama ñu ci def lu am solo ci gamme bi, ay pâte dentifrice, ay crème épilatoire, crème main, crème crème pied, savon vite fait, lépp mi ngi ci gamme bi ak yeneen yoo xamante ne ji bu ngeen duggee ci marché bi di ngeen ko fi fekk. Bu ngeen wootee également établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19, wala ngeen dem fii ci HLM, marché HLM ci raay bi, wala fii ci Tilène, wala ba sax ngeen fekk leen Touba. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñu gërëm bu baax a baax it savon créole. Savon créole baax lool ci yaramu doomu aadama, baax lool ci yaramu, ci peau grasse, ay bouton wala ay acné. Savon gommant la, accessible, disponible partout, yomb ba dee teg ci. Savon boo xam ne c'est fait à base de carotte, carotte la ñu ko defaree. Am ci boo xam ne miel di lem la ñu ko defaree, am boo xam ne citron la ñu ko defaree. Da lay tàggalee xet, mais également daf lay sàmmal sa peau ni nga ko bëggee. Savon créole, ku ci bëgg wala nga bëgg ci information yu gën a yaatu, mën ngaa woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Ñu gërëm également partenaire bii di bijouterie La Rotonde, nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Seen numéro téléphone di 33 842 65 95, 77 848 96 96 wala 70 639 60 60. Ñoom it ñuy def lu am solo ci màggal gi, di gunge taalibe yi, jigéen ñi nga xamante ne dañu bëgg fu ñu nekk ñu ràññee leen ci ay takkaay, ràññee leen ci takkaay yu baax, or de qualité, haut de gamme, or pur 18 carats wala 21 carats. Bijouterie La Rotonde indi na ci arrivage bu bees tàq, mais di def promotion bu am doole, di xaar ñi nga xamante ne ji ñoo bëgg a bégal seen bopp, ñi bëgg a bégal seen ay soxna wala seen ay seen yaay foofu ci bijouterie La Rotonde. Société industrielle papeterie express du Sénégal mooy SIPEX, moom rentrée scolaire bu nekk ñu dégg ko ndax yu baax yi nga xam ne indi na ko. SIPEX moo fi indi woon cahier Espoir. Léegi nag dañoo indi beneen cahier boo xam ne cahier Teranga la. Di ko def promotion, njëg gu yomb, ngir bëgg parents d'élèves yi fourniture du doon poids ci ñoom, mais également école yi bëgg a jëflante ak ñoom, communes yeeg lu mu ci mënti doon. Cahier Espoir ñëw na te dafa nekk ci promotion jamono ji. Paquet 200 pages bii def 5 cahiers 1400 lay jar, paquet 100 pages bii def 10 cahiers 1400 lay jar. Stock limité. Am na yeneen i promotion yu disponible nag ci cahier en couverture plastique 60 grammes wala 80 grammes. Librairie papeterie Mohamed yi nekk ci réew mi, fu ngeen ci dem da ngeen fa mën a am cahier Teranga en gros wala en détail. Bu la neexee mën ngeen a dem ci Hello Partenaire nekk fii en face université Cheikh Anta Diop bu Dakar, wala ngeen woote ci 77 633 21 24 wala 77 571 07 02. Di wax ne ñi nga xamante ne dañuy jënd di jaayaat lii di cahier Espoir, ñoom it ñi ngi leen fay xaar ci ay njëg yu yomb. Cahier Teranga aussi. Real Mix Premium Energy Drink, muy boisson boo xamante ne boisson énergisante la, benn la bu amul taurine, amul aspartame, baax lool ci di dolli doomu aadama cawarte. Boisson bu naturel, ngeen mën ko fekk ci point de vente yi may bëgg lim, muy Auchan, di Carrefour, di Supeco, boutique Total Énergie, Aiden, Pridou wala Sakanal magasin. Real Premium Energy Drink, boisson énergisante bu am doole. Infinix mi ciy gaamu téléphone bi yéeme bi mi ngi xaar taalibe yi, di xaar askan wi ci diwaanu Touba ak promotion bu am doole. Téléphone yépp la ñu wàññi ci gamme bi, muy O30i bi nga xamante ne ji Rapide et Fun, loolu ñëpp xam nañu ko. Téléphone bu baax, 5000 mAh plus 18 plus mën a dem kon ba ci 16 giga de RAM plus 128 giga. Boo ko jëndee dañ lay wàññil prix bi, promotion la, mais également dañ lay may 10 giga de connexion ak ay cadeaux yu am doole yu lay xaar. Suñu revendeur agréé yi wala suñu stand yi nga xam ne moom la ñu def ci dëkk bu sell ba du Touba, fu ngeen ci dem mën a am téléphone Infinix. Wala ngeen woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu jeexalee nag ak li nga xamante ne ji damay wax kenn ku nekk na ko ngànnaayoo ci jamonoy tàngaay bii ñu nekk. Boobu mooy Malaysia. Malaysia nga xamante ne ji kon Malaysia Fresh Care mooy déodorant bu am solo bi nga xam ne pour jigéen la. Am na beneen boo xamante ne ji Malaysia Humo Vetiver la tudd, boobu pour góor la. Bu weesoo loolee sa am na Malaysia eau de toilette pour enfants, bonbon Malaysia. En tout cas xet bu neex fa la fekk baax, qualité qualité bu baax, seet leen ko ci Malaysia. Ngeen mën a woote ci 33 822 99 17 wala 77 640 21 67. Ñu leen di remercier bu baax a baax, di wax askan wi ne bu ñu bëggee xet gu neex toute la journée, qualité bi ci gën, qualité italienne, nañuy jëfandikoo Malaysia Uomo Vétiver wala Malaysia Fresh Care pour jigéen wala bonbon Malaysia pour enfant. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Dellu nag wax ak partenaire u RFM nag muy
C'est l'expérience qui fait la différence. Ndiaye, yal na sa jàmm yàgg.
Amiin.
C'est te non Ndiaye.
Amiin te ñu bokk.
Ndiaye, dundal dundal toujours sa kanam rek.
Alors du xam nga li ma def.
Sa bu wéyee tamit nag, waaye Ndiaye tamit nag, waaye ma Ndiaye wuy ma, ki ma war a yóbbu. Mi ngi fii di ma xaar ci buntu bi.
Incha Allah.
Ndiaye, fu mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla, tey moom da ngeen ma ko waroon jéggal rek parce que dama am liggéey bu mu war a liggéey RFM Mbàkke.
Incha Allah. Sa yaram a tàng.
Voilà, moteur baa ngi tourné fi mu nekk ni man lay xaar.
Incha Allah.
Kon dañuy def taf-taf ñu départ dem. Ku ma soxla ca Mbàkke, na ma woo ci 77 150 17 17. Diggante Touba ak Mbàkke.
Ak Ngaabu.
Ak Ngaabu voilà, après am naa su yóbbante Ngaabu sax, naa la ko wax.
Amul problème.
Incha Allah.
Yàlla na la Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne ji ñoo ngi ci yoon, sunu borom dimbale leen ñu egg ci jàmm ak salaam.
Amin.
Ñibbisi ci jàmm ak salaam. Ñiy waaj ak ña fa nekk, kenn ku nekk yàlla na ñu màggale ci jàmm, ñibbisi ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Pass.
Ku ma wootee xat-xat yi jàpp ma ak yooyu noonu, mën nga ma bàyyil vocal WhatsApp.
Muy 77 150 17 17.
Ma ngoog.
Numéro boobu moo am WhatsApp bi également.
Moo am WhatsApp bi. Ku ma ci jotul rek, boo bàyyee vocal WhatsApp rek, man dinaa la tontu bu soobee Yàlla.
Loolu leer na.
Ndiaye, suñu élément wu démb bi. Jaay ko tu silib ba. Di jaay silib en gros, waa ji ñëw, bon, lii avant Tabaski la woon en fait. Ne ko dafa soxla douzaine u silib.
Pour xale.
Pour xale bu am 8 ans. Mu jaay ko benn douzaine, ñu waxtaan ba juboo, waa ji dem. Bi mu demee, mu xëyaat le lendemain, mu ñëw ne ko slip bi dafa tuuti. Foog ñu changer ko.
Taille bi dafa ndaw quoi.
Voilà, mais il s'est trouvé que slip bi na ci benn bi na ci kaw dafa tooy. Nee na mënu ko, bi dafa tooy, xanaa dañ koo sol. Mënu ko wax dañ koo sol, mais mën nga ko changer ci yi nga may Échanger, waaw.
ñu may jox.
Waa ji nag amul problème, mu changer ko, mu jox ko, mu dem. Mais depuis lors, Ndiaye, waa ji chaque jour day xëy ñëw ci waa ji.
Mooy ki ñëwoon jënd si.
Waaw.
Day ñëw ci xër bu xëy, day ñëw ci ki ko jaayoon.
Ki ko jaayoon. Ñaata nga jaay? Mënu ko temps, mënu ko jox ma.
Ci xaalis.
Ci xaalis. Ruiné na ko de, ruiné.
Du tax mu koy jox wala tayu ko?
Tayu ko. Waa ji jox na ko ba jox na ko presque tolloog 3 millions.
La
Ci diggante une semaine.
Ah, ñu déglu.
Déglu.
Arnaqué xaalis bu toll si ay 2 millions, 3 millions yi. Ni mu demee mooy si période Tabaski bi, xam nga fii Tabaski su jotee, da ngay des fois da ngay faral ab xaalis bu xaw a takku pour mën a liggéey. Su Tabaski bi passé nga delloo, wala su événement yi passé nga delloo. Daa am benn waay bu ñëwoon ne ma dafa bëgg silib xale. Ñëw na dañ ko booleeg man. Mu ñëw mu ne ma damaa bëgg silib, parce que ñun affaire njël ay lañuy jaay, ay slip, ay caleçon yooyu. Ñëw na damaa bëgg slip pour 8 ans. Ma génne ko wan ko, ne waa bii moom war naa baax. Ñaata la? Mu ne ko 2500. Mu ne waa baax na, ma jaay ko mu dem. Sa ëllëg sa mu ñëwaat, mu ñëwaat slip bi ne ma xamee nga ma? Ma ne ko waaw. Mu ne ma slip bi dafa xaw ndaw. Après bi ma tekkee mbuus si, ma gis slip bi, mais bizarrement paquetage bi nga xamante ne moom lañ paqueté woon slip bi, paquetage bi dafa dañ, da koo dindi. Léegi slip bi si kaw, slip bi ñu teg si kaw nga xamante ne soo lemmee affaire yi mooy nekk si kaw, slip boobu dafa tooy. Léegi ma ne ko mais slip bi si kaw dafa tooy, xanaa xale bi da koo sol? Ma ne ah, fàtte woon naa, xale bi da koo sol kay. Léegi dindi ko si slip bi nga may remplacé, maanaam beneen paquet bi ma koy jox naa si dindi benn. Ma ko non, alors garaawul, comme que benn slip la, garaawul. Bi ma compter ba xam man la bi may compter, bi ma laalee slip bi si kaw mooy slip bu tooy bi, am na lu ma yëg, waaye pour man loolu nekkul dara, sama xel demul si dara. Léegi ma compté ko mu mat, ma jox ko beneen paquet. Mu ne ma ah, vraiment yow moom ko baax nga, parce que benn su la neexoon benn slip bi nga génnee ko si paquet bi. Yow noo tudd sax? Ma ne ko Mohamed. Te chaque jour fi nga nekk? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, fii nekk nga fi depuis kañ? Ma ne ko ah, xaw naa fee yàgg, am naa fi ay 5 ans yooyu noonu. Mu ne ah, yow li engrais nga jaay? Ma ne ko waaw, ñun engrais ñuy jaay. Waaw, te fii ñun suñu xëyee ñun dañuy teel a tijji, parce que jamonoy événement yi gars yi dañuy ñëw si suba gi teel a jënd ñuy jënd pour mën a dem jaayiwaat daal. Naa c'est bien, góorgóorlu baax, Yàlla baax na. Ok, merci beaucoup. Après mu nuyu ma mu dem. Biñ xëyaatee suba gi mu ñëwaat, muy troisième fois. Bi mu ñëwee, comme ni mu daan def, ñëw di fo, di kaf, di reetaan, def ko, dafa ñëw rek ne salaamaaleykum. Man bi muy ñëw fekk na soqeeku naa ba dem jënd bagage ba ñëw jaayaat benn client. Mu ne ma lu nekk foofu si pochette bi? Ma tijji pochette bi ndax 20 000 francs moo fi nekk. Mu ne ma indi, jox ko. Depuis jour bii nag bi nga xamante ne ma jox ko 20 000 francs yi, chaque jour si suba teel bi ay 10 heures maa bi day ñëw. Su ñëwee boobu dina fekk ma soqeeku. Su ñëwee ne salaamaaleykum, su ñëwee danaan salaamaaleykum, ne ko maaleykum salaam, te sa tàll loxo bi dama la koy jox. Mu ne ma li nga yor kii ko jox ma kii bi, ah kontel jox ma. Su ñëwee loolu lay wax salaamaaleykum, man nii ko, mu ne ma kontel jox ma. Te su ne kontel jox ma, damay maanaam damay ëlbatiku génnee lenn xaalis, parce que soo yoree pochette xaalis bi su ma ko joxee da ngay ñëw rek ñuux, waaye damay def nii tàllal lépp lépp lépp, konte ko benn benn, mais dama ko ne ñaata la, waaye damay lemmi lépp te jox mu dem. Te loolu def naa ko lu ëpp 8 jours jàpp 10 jours. Chaque jour saa yu ñëwee noonu laay def. Des fois dangay toog ay jours yoo xam ne doo jënd bagage. Ba biñ ne gannaaw suba la Tabaski, parce que biñ ne suba la Tabaski man ñëw ma marché, parce que boobu dama xawoon tawat, yaram moo diisu. Boobu sama rakk moo demoon, boobu laa ko di gis. Daf ma ruiné sama xaalis bi yëpp yëpp, xaalis jàmbur. Te li gën a garaaw mooy man dama leboon xaalis banque, te na laa de ba ximbali ko mooy bi Tabaski passé ba ma ñëw xëy siwaat, bi ma tijjee sama dépôt xool bagage yi, dem lal bagage, maanaam dem lal saako yi nga xamante ne moom laay génnee chaque jour, si laa xam ne man mi def naa njaaxum, parce que dama tiim bagage, dama xoolaat dépôt, si laa ne waaye rey na ma. Wax dëgg Yàlla jàq naa si, te bëgg naa ku ma si dimbali. Non seulement ñaar mooy bëgg naa ku ma ñaanal, en plus tamit ñi si mën a jàngee pour ñi ñëw seen place ñu si bàyyi xel. Deuxième mooy ku ma mën a jàppale pour sama bor yi ma fay.
Dégg nga Mohamed.
Bor yi valeur u 3 millions.
Waaw, presque daanaka.
Te moom amul numéro téléphone waa ji.
Dara.
Xamul fan la dëkk.
Dara. Loolu la ñuy wax.
Fan la xewee, Dakar wala ci région yi?
Fii.
Dakar gi.
Ndiaye.
Ceet
Gis nga maa ngi gis ko bind naan dëkk bi léegi bul wóolu kenn. C'est-à-dire que dafa am fooy toll foo xamante ne Mohamed, surtout ci yenn milieu yi boo ci nekkee, moo xam da ngay jaay wala moo xam comme milieu yi ñu nekk nii, da ngay prudent. Parce que nit yi seen intention yi ni ñuy ñëwee ci yow du benn.
Effectivement.
Du benn. Xam nga kii ñëw fekk loo xam ne liggéey nga ko ay ati ati at, mu ñëw lekk ko en 7 jours.
Te sax problème bi mooy est-ce que ci kii la ko njëkkee? Nee naa la paas di nga gis ñoo xam ne danañ leen nax dóor leen.
Waaw.
Dañuy rus a dem di ko boole ji.
Maa la ko wax.
Wala duñ ko tal. Léegi nag bu ñu jàllalee ci xalaas koo xamante ne ji dañ koo nax. Jubluwuñ ci pour nit ñi di ko juger de. Mais pour ñu jànge ci la.
Si.
Xam nga ki xam système bi xam ni mu koy defee, ça veut dire que bu jugee ci waa ji ba lekkal ko ba pare dina dem ci keneen.
Dem ci kanam.
Ndax day nekk Dakar lay continuer di ko def am, ndax day dem ci beneen région, ndax ci jaaykatu silib lay dem wala ndax day dem ci jaaykatu mburu. Nañu def ndànk rek. Nañu def ndànk rek. Léegi nag waa ji moom jëm boppam moo ñu waroon a dimbale pour ñu xam nu mu mel.
Nu waa ji mel.
Waaw, nu waa ji.
Pourtant wax na ko de.
Waaw, mais non, xam nga tey bu amoon photom wala benn genre vidéo. Tey tey bu siiwee dina tax képp koo xamante ne ji gis nga ko rek, sa xel ci li mu njëkk a dem mooy kii moo triandé woon ki doon wax xalaas.
Loolu nag mooy baf bi nag.
Mais nañ koy masawu bu baax a baax.
Bu baax.
Ñu ngi koy masawu bu baax.
Démb woo naa ki nga xamante ni moom nee nañu moom mooy ambassadeur Sénégal bi nekk fële ca Ghana. Mais yàlla dogal nañ jotuma ko. Mooy par rapport ak fee bi, waaw, bi fi jàlloon démb, waaw.
Ki ñu wax naan dafa dee wala deewul. Mbokk yi ñoom lu ñu wax?
Bon, ba léegi nii amaguñ ci benn avancement par rapport à ça.
Ba léegi waxaguñ.
Donc bu fekkente ne daal am na ñoo xam mën nañ ñu dimbali ci loolu. Bu fekkee dafa génn àdduna ñu xam, bu dee génnul àdduna ñu xam. Bu dee daa génn àdduna ñu xool ban taxawaay lañ ciy def ak par rapport ñi leen di yóbbu aussi tamit. Parce que mun ñu fii di jàpp convoyeur migrants yi fii di leen tëj ci kaso bi te ñii ñoo gën a dangereux ñooñu.
Mais ndax da nga leen gis aussi?
Buñ ne Côte d'Ivoire jàpp nañ fa ñu bari di. Bi mu jàllee xalaas fii nii ñaar xale yu jigéen yooyu xam ñoo ñibbisi nañu. Ñooñ jàpp nañ leen. Ñooñ ca kaso ya. Su ko waa Ghana defee, waa Sierra Leone def ko, waa Guinée def ko, léegi ñu bàyyi di jëlee fi nit ñi di leen yóbbu foofu ci caaxaan yooyu.
Waaw, il faut ñuy sanctionner nag.
Waaw.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, tey wax naa damay teel a wàcc, tàggoo naa nag.
Incha allah.
Booy bi nee na paa bi daa sàcc téléphone am, booy bi 11 ans la am. Côté yooyu.
11 ans.
Daanaka ay 11.
Ban papaam wala?
Benn paa bu màgget bu ñëw doon ko jàppaloo ay bagages, booy bi di ko dimbali, paa bi doog sàcc téléphone booy bi yóbbu. Hein, paa buy sàcc booy.
Déet, booy buy sàcc booy sax kay war, waxuma la nag pa buy sàcc.
Mais paa buy sàcc booy, paa maam buy sàcc sët.
Téléphone ba la yóbbu noonu.
Nii.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, moom fekk fii nii ma toog, mu daal may sàcc sama téléphone, def affaire bu garaaw. Mu daal ne ma kaay jàppale ma ay bagage. Ma daal di ñëw di koy jàppale. Mu daal ne ma Croix Rouge laa jëm. Ma daal di dem si ba fi ñuy pikiiree ginaar yi. Ma daal di dem ba foofu, mu daal ne ma am booy bu ma àndal. Mu daal dem ba foofu, daal ne ma kaay ma yoon la si kër nangam, kër meer ndaw. Waaye ma daal di dem ba foofu, ndekete fi muy wax amul.
Ndekete foofu muy wax ndekete du dëgg, loolu muy wax du dëgg.
Ndekete loolu muy wax du dëgg. Si laa ñëw, mu naan mu woowaan may dem, mu woowaan ma, daan ne ma daan ne jël sa téléphone nga dénk ko kii ndax vélo beeg yooyu wóorul. Ma daal jël téléphone bi dénk ko booy bi ma àndal. Ma daal dem ba si foofu, laajte foofu yëpp, ñu daan ne ma ku tudd meer ndaw amu fi. Ma daal ni may dëppaatee, ma daal di fekk booy bi ma àndaloon, mu daan ne ko demal yow it nga jël vélo bi, booy bi jël ginaar yi, ah ngeen ñëw. Daal di jël téléphone bi daal di dem.
Mais xale bi jox ma portable.
Waaw, daal ne ko jox ma portable, mu jox ko ko, mu daal di dem.
Ñu dem yoon ngeen ñëw gisu leen kenn.
Ñëw gisuñ kenn.
Mais yow bu mu la waxee jox ma sa portable, yow amoo woon xel ñaar ne paa bi triant la?
Déedéet.
Mais da ngay jàpp ne ku baax la quoi, parce que mag la et puis dafa bee jaaw.
Waaw,
Yow ñaata at nga am?
15 ans.
Waaw, 15 at.
Waaw.
Waaw, nga ne da ngay wax sa mbokk, sa xarit yi nañu moytu, ñu toll yow nañu moytu paa boobu. Paa bi nu mel?
Waaw. Paa bi kay amul yaram nii sax, dafa xaw a tuuti nii. Mu fekk ma fii ma toog kay, bu ma waxee loolu sax dama kaa yërëm, daal di jóg dem pour jàppale ko, mu jël sama téléphone.
Yow boo gisoon tey di nga ko xàmmee.
Waaw.
Noonu Ndiaye.
Léegi nag xam nga beneen victime bi mu nar a def mooy dañuy jël téléphone bi dajeek yow, ñëw naan la damaa am soxlaak sama dooma feebar fii ak damaa def lii, damaa lay jaay téléphone bi.
Waaw. Wanteer la ko.
Bu ko defee yow boo ko gisee muy mag, ñaar mu mën a am. Bu sa yaram dawee nga yor loo ko dimbalee, nga jël xaalis jox ko, bàyyi kook téléphone bi. Wala bu fekkee soxla nga téléphone bi nga jënd ko, alors que jàpp nga ne téléphone am la moom, fekk téléphone bi da koo jëlee ci nit.
Ndiaye.
Léegi nag ki jënd téléphone bi tey mën naa dem ba feeñ, li ñuy jàpp mooy moo jëloon téléphone bi. Moo tax ñaari erreur mi ngi ci.
Waxuma ne mosoon nañ maa dóor ci jaayam téléphone.
Yow mi?
Waaw.
Déedéet.
Bon. Ndiaye, dóor nañ ma jaay ma téléphone boo xam ne saabu moo nekk ci biir. Wóor na yàlla fii côté Brioche Dorée Castor weeru koor.
Kon mi ngi noonu kon, mais nañuy moytu rek di ñaaw njort.
Waaw, léegi nag man incha Allah Ndiaye, man wàcc naa, maa ngi dem.
Incha Allah.
Waaw, ñaanale mu yoonu jàmm, liggéeyu jàmm, màggalu jàmm, Yàlla nangu lépp lu ñu loo xamante ni ñu ngi koy mébét.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Paas.
77 encore 150 17 17.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi.
Yow ñu daje ngaa bu dégg.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, bijouterie La Rotonde, savon bu baax bi te efficace di savon créole, société industrielle papeterie express du Sénégal di Sipex mi ñu indil kaye teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.